الغفران والكرم ثم سلام على الخلق كلهم.
Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.
Ñu ngi koy sant moom mi nga xam ne moo ñu tànnal ay bis, ay weeri ngëneel ak bisi ngëneel yoo xam ne seeni ngëneel mëne su ko takk, mëne su ko lim. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur bu yeyoo ak jaamu, jaamu gu mën a jural njariñ ki koy jaamu, ñàkk gaa jaamu mën a jur lor ku dul Yàlla. Moom rekk la, amul kenn ku bokk ak moom ak nguuram. Muy seede soo xam ne képp ku ko saxal ci saw làmmiñ di ko seede, deesul sànk sab yool mukk. Kon nag Yàlla nu Yàlla saxal ci ñuy seede na amul benn buur bu dul moom, bu yeyoo ak jaamu, jaamu ga mën a jur njariñ, ñàkk gaa jaamu mën a jur lor, moom rek la. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Sayyiduna Muhammad ab jaamam la, waaye mooy ndawam lim wóolu, moom mooy jantub mbooleem lu Yàlla bind ci kaw suuf, waaye mooy saw weer. Li jant di jariñ ci kaw suuf, weer di ko jariñ ci kaw suuf, la yonent Yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi di jariñ ci kaw suuf ak lu ko ëpp. Kon nag julli ak sëlmal Yàlla nekk ci moom, moo ki ñooñam ak i saxaabaam, julli ak sëlmal boo xam ne dafay toftaloo tey doon luy sax, mu doon julli ak sëlmal boo xam ne kenn du mën a lim ab dayoo. Mbokk yi, li ñu bëgg fàttalante tey ay baat la rek yoo xam ne dañ koy dénkante ak suñuy mbokki jullit. Waaye nag ñu jiital ci sant Yàlla, santuk làmmiñ ak cantuk xol. Ñu ngi bàyyi ko ci ab xew-xew, muy ay joŋante yoo xam ne dañu ko doon def fii ci réew mi, muy ay élection législative, élection yoo xam ne dañ ci doon tànn ay ndaw yoo xam ne dañoo war a dem ca pénc ma ngir teewal fa askan. Ñuy sant Yàlla ci amal gi nu ko amale ci jàmm, sottal ko ci jàmm. Yàlla na Yàlla saxal jàmm ci réew mi te saxal jàmm ci sunuy kilifa. Mbokk yi, jàmm mooy loo xam ne bu ko nit amut, laneen lu mën a am ci àdduna du ko jariñoo. Waaye jàmmay loo xam ne boo ko xasee am, loo am mën koo jariñoo. Kon Yàlla na Yàlla saxal jàmm ci ñun. Mbokk yi, jàmm mooy li gën fii ci àdduna, mooy li gën barsàq, waaye jàmm ëllëg yawmal xiyaam it moom rekk fa gën. Ndax ku nekk fii ci àdduna, boo bëggee saw nekkin neex, faaw nga ñaan Yàlla jàmm moom may la ko. Waaye bàmmeel it ku fa tëdd, boo bëggee saw tëddin neex fa, faaw nga tëdd fa ak jàmm. Waaye bis penc it ku ñëw ci kanam Yàlla tabaraka wa taala, bu fekkee ne bëgg nga faa siggi, faaw nga am fa jàmm. Kon nag Yàlla ñu Yàlla dafa jàmm. Jàmm, yonent Yàlla Zakariya ba ko suñu borom di ñaanal, daf koo ñaanal li gën ci moom. Mbokk yi, ab jaam mën naa yëkkati ay loxoom tàllal ko boroomam di dagaan ci moom, di ko sàkku, di ñaan, te la muy ñaan gënut ci moom, te moom mii ñaan du xam ne li muy ñaan gënut ci moom. Moo tax Cheikhul Khadim waxtu wu nekk li ñuy gis ci ay mbindam mu di ko wax boroomam mooy: tànnal ma li gën ci man. Lu am solo la. Yàlla tànnal la li gën ci yow, ndax yow ab jaam nga, mën ngaa tànn loo xam ne da nga ko bëgg lool, waaye fekk na gënul ci yow. Bu la sa borom di tànn nag, moom da lay tànn li gën ci yow. Moo tax yonent Yàlla Zakariya ba ko suñ borom di ñaanal, jàmm la ko ñaanal. Am na yeneen yu bari yoo xam ne ay xéewal la lu dul yu bokkut ak jàmm, waaye ñaanalu ko ci yooye dara, ndax bu ko mayoon yooya te mayu ko jàmm yi du mën a jariñoo loola. Moo tax jàmm rek la ko ñaanal. Wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'asu hayya. Yàlla na jàmmi Yàlla nekk ci yow ci sa dund. Boo demee barsax, Yàlla na jàmm nekk ci yow, waaye boo ëllëgee boo dekkee ba daje seeg man, Yàlla na jàmm nekk ci yow.
Sayyiduna Isa ba muy ñaan Yàlla jàmm la ko ñaan. Wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ubaadu hayya. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga def ci man jàmm ci sama dund, def ko ci man ginnaaw bu ma faatoo, waaye bu ëllëgee bis penc it nga defal ma jàmm. Mbokk yi, jàmm suñ borom nee na mooy nuyób waa aljanna. Mbokk yi, ku faatu dem barsàq génn fa, dem ba bis penc ñu àtte la ba dugal la aljanna ba noppi ngay soxla woo jàmm. Kon mbokk yi, jàmm kenn mënu ko ñàkk. Yàlla na ko Yàlla defal. Allahumma wa tahiyatuhum fiha salaam. Suñ borom nee na gaa ña ne biir aljana sax ku ca génn ba jàkkaarloo ba séenanteeg sa morom moo xam ne yéen a bokk nekk ci biir aljana, boo koy nuyu da nga naan ko salaamullahi aleykum, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yow. Te fekk mu ngi ci biir aljana waaye teewul yaa ngi koy ñaanal jàmm. Bu ëllëgee bu ñu suñ borom àttee ba boole ñoog malaaka yi ñu di ñu tàbbal ci seen biir, ci suñu biir kër yi aljanna, malaaka yi ñuy gunge bu ñu demee ba ca suñ buntu courrier dañ naan ñu salaamun aleykum, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen. Xoolal kuñ àtte ba gunge ko jox ko caabi aljana mu dem ba ci buntu këram war a ubbi kër ga ñu di ko ñaanal jàmm. Salaamun aleykum tibtum, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen. Yéen ñu teey ñii, yéen ñi nga xam ne ba ngeen nekkee ci àdduna da ngeen a saxoon ci ndigal Yàlla waaye nag bàyyi ay tereem. Kon nag fadxuluha xaalidiin, kër yi leen Yàlla faye mi ngi nii, tàbbi leen ca, te bu ngeen ci tàbbi du teen génn mukk, da ngeen fay sax. Yàlla Yàlla defal ñu aljanna. Mbokk yi, bu ñu nekkee ci biir aljanna sax jàmm rek lañ fay soxla. Léeg-léeg malaaka yi dañuy toog ba mu yàgg ñu ñëw di wër kër yi di nuyoonteeg nit ñi nga xam ne ñu ngi ci seen biir kër yi aljanna. Bu ñu ñëwee lu ñuy wax, wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baab, bunt bu nekk dañ fay taxaw, lu ñuy wax salaamun aleykum, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci biir xéewalu Yàlla. Bi ma sabartum, xéewal gii ngeen nekk, muñ gu metti ga ngeen nekke woon ci àdduna di muñ ay coonaaki naqar ak i metti te ki tiis rek moo la tax ngeen am texe gi. Fa ni'ma uqba daar, seen kër yee ko baax. Mbokk, yàlla nañu Yàlla defal ci kër yooyu. Su ko defee nag mu am ñaari baat yoo xam ne danañu ko dénk ñaari jëmm, muy ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci Assemblée nationale bi naka jekk, ak ñii nga xam ne dañ leen takkal ay ndomb tànk, ñoom it ñu war faa dem. Ñu ngi leen di fàttali kaddu goo xam ne Yàlla tabaraka wa taala moo leen ko fàttali. Ñu xam ne toogu yooyu leen askan wi jox, joxuñu ko seen bopp. Amul kenn nit ku leen ko yéene it jox leen ko, askan wi leen ko jox. Bañ leen ko joxee it benn yitte lañ ci am, mooy ñu dem toog foofee. Bu ñu demee ñu doon fa seen nopp déglul leen, doon fa seen gët di leen xoolal, waaye doon fa seenu làmmiñ di leen waxal. Loolaa tax ñu yóbbu leen fa. Ñun nag li ñu seetlu ci ñii nga xam ne ñoo fi nekkoon 5 at yi ci sunu ginnaaw, ya gënoon a fës lañ leen miine mooy xuloo, xeexoo ci biir Assemblée nationale, dóorante, xastente ak waxante lu ñaaw. Ak bu la sa kilifa indilee loi, nga xool loi bi xam ne lii loi bi du njariñal askan wi, xool ko xam ne du njariñal réew mi, waaye nag bëgg-bëgg sa kilifa la nga wote loi ba. Li ñu war a xam mooy ay responsable lañu, te diir bi nga fiy toog muy 5 at, lu Yàlla calculé ci sa dund la loo xam ne bu ëllëgee boo teewee ci kanamam daf koy réglente yow. Te mbokk yi, jëpp jëf wala bépp responsabilité boo xam ne suñ borom daf la ko dénk teg ko ci sa loxo, tam wóor na leen ne lii mu teg ci sa loxo bu ëllëgee da nga wéet ak moom mu réglé ko, yow sa xel waratut a dal, sa xolit waratut a féex. Ndax mbokk yi, Yàlla buur bu raglu la, buur bu tiitlu la, buur bu bari sañ-sañ la te bari doole. Lépp luñ la jox loo xam ne dañ la koo dénk te mu wóor na leen ne da nga taxaw ci kanamu bu ëllëgee mu àtt la, tiitaangi rek nga war di dëkkee waxtu, waaye waroo dëkkee mbégte mukk. Seydina Omar Ibnu Abdul Aziz, keroog bañ ko defee xalifatul muminina, mu yilif jullit ñëpp ci loo xam ne daf ko lànk ba sonn, waaye jullit ñi ñoo ne ko ñun yow lañ bëgg nga jiite ñu, ndax gis nañ ci moom ak njub, gis nañ ci moom ak maandute, gis ci moom ak ragal Yàlla. Te mbokk yi, jub ak maandu ak ragal Yàlla Jikkoy kilifa la war a doon boo xam ne da ngaa jiite mbooloo. Moo tax bañ gisee ci moom loola, ba mu lànkee ne du ma leen jiite it, nit ñi ñoo ko forcé, imposé ko ne ko yaa ñuy jiite, ndax gis nañ ci moom jikko ji tax ñu mu doy leen. Keroog ba mu taxawee ci kaw minbar ba, xutba nit ñi, waar leen, delloo leen ca Yàlla, dafa jooy jooy yu metti ndax tiit ak jaaxle ci responsabilité bii nga xam ne dénk nañ ko ko, te wóor ne ko ne boo ëllëgee yomal xiyam suñu borom daf koy réglé ak moom. Mbokk yi, Seydina Omar moom nettali naa ko fii. Bi muy jot ci xilaafa gi dafa amoon yaram ba ceinture gi mu doon takk, bu ko masaa takk ci aw yaramam, ceinture bi day nuur ci biir yaram bi ndax yaram bu bari. 30 weer la toog xalifa moom Omar ibn Abdul Aziz. Bi muy faatu di dem barsàq, dafa mujj jeex ba wow koŋ, bu sëmmee mbubbam nga di ko séen, mën ngaa wàññi ay faaram te sa baaram du tege ci yow yaram ndax jeex. Ana lu ko waral? Dëkk tiitaange. Ana lu ko waral? Dëkk jooy, dëkk xiif, dëkk njaqe. Ndax alali jullit ñi ñu ko dénk, dërëm bu ci nekk suñu borom war ko ko régler ëllëg yomal xiyam. Waaw mbokk yi, loola day ku ko xam doo toog bay élection ñëw nga dajale ay milliards, ay milliards di ko yàqate. Mbokk yi, élection yi liñ ci pasar pasare ci ay alal, te paj mi soxla ko defuñ ko ci, napp gi soxla ko defuñ ko ci, càmm gi soxla ko defuñ ko ci, njàng mi soxla ko defuñ ko ca, denc ko xiifal askan wi ba ñu xiif. Ay élection ñëw ñu jël ko di leen séddale 2000, 400, 1000. Ngir lan? Jënd conscience nit ñi, jënd ngori nit ñi ngir ñu voté loolu. Lu ñaaw la mbokk yi. Nañu xam ne nag jëf jooju ñuy jëf neenu de, neenu de. Ëllëg yomal xiyam danañ teew ci kanam Yàlla mu càmbar ko. Kon loolu lañ leen di fàttali, ñu xam ne foofu buñ fa toogee dañ fa war a toogal askan wi, waaye waruñu fa nekk di xuloo ak a xeex ak a xastante ak a waxante lu ñaaw. Askan wi leen faloon nga xam ne ca bisu vote ñoom ñoo demoon rang ca naaj wa, bàyyi seen ndékki, bàyyi seenu noflaay, bàyyi seeni lal, ñëw taxaw ci naaj di ñaq bay siit ngir fal la. Yaakaar ne boo demee ci Assemblée nationale da nga ko fay nekkal, nga dem nekkal fa sa bopp. Ñu indi la loi boo xam ne wóor na la ne askan wi la faloon loi bi baaxut ci ñoom, waaye nga voté ko. Ñu indi la loi boo xam ne wóor na ne loi bi baaxut ci réew mi, baaxut ci koom-koomu réew mi, nga voté ko. Ndax bëgg-bëggu ka la fay ki la yilif la. Lu mat a bàyyi xel la. Ñu xam ne askan wi dafa jot ñu yërëm leen, ndax askan wi ñu sonn lañ. Boo wootee ñoom ngay gis, boo wootee meeting ñoom ngay gis, booy def karawaan ñoom ngay gis, xumbeen booy woote rek ñoom ngay gis, bisu vote it ñoo lay fal. Kon ñoom waruñu laa fal ba rek nga war leen nekk ci sa bopp. Tomb bi ñu mujje mooy ñi nga xam ne dañu leen a fal bees ñu war a dem te mosuñ fa war a dem. Ñu xam ne sees yooyu ñu leen jox, askan wi leen ko jox, am ci ñoom yaakaar a tax ñu jox leen. Ndax ku ne xam na ne ñii di wujje la ñu leen jox tey jii ci ay sees ci Assemblée nationale musu koo am, réew mi musu koo am. Ana lu tax sees yooyu ñu nangoo ko ca ñi fi nekkoon jox leen ko? Mooy wóolu leen ak yaakaar leen, ak yaakaar ne bu ngeen demee da ngeen wuute ak ña fa nekkoon. Kon nag bu ngeen demee na ngeen fexe ba xam ne askan bi ñàkk fayda ak ñàkk fu ñu jëm taxul woon ñuy sonn ba fal leen. Déedéet, dañoo amoon ci yéen yaakaar, ngeen wax leen lu leen doy, ñu yaakaar ne bu ngeen demee da ngeen leen fa teewal. Na ngeen fexe ba bu seen yaakaar tase ci yéen mukk, ndax ñoom kat wàcc nañ, la leen waroon lépp def nañ ko. 3 semaines yii di 21 jours ngeen koy campagne, dañoo àndoon ak yéen. Amoonub liggéey ba noppi bàyyi fa seenub liggéey, amoon yitte bàyyi seen yitte ànd ak yéen. Dañ leen a yaakaar rek, ñàkk fayda taxul ñu def. Kon bu ngeen demee bu leen fa toogal seen bopp, waaye na ngeen fa toogal askan bi. Ngal la bu ñu leen indilee ay loi yoo xam ne càmbar ngeen ko, xam ne loi bii bu ngeen ko jàllalee ci Assemblée nationale, loi buy gaañ xeet wi la, askan wi la, wala boog loi la boo xam ne day gaañ réew mi, mbaa mu doon loi boo xam ne amalul njariñ kenn ku dul ka koy wotelu dong, loi boobee na ngeen ko lànk, te lu ngeen mën na ngeen ko def, te na ngeen ko jéebtaane réew mépp nañ yëg ne loi sàngam kat indi nañ ko Assemblée nationale, baaxut ci réew mi, baaxut ci askan wi, te ñu ko fa bëgg a voté, réew mépp xamandoo ko. Loolu mooy seen cër. Da ngeen xëppi seeni bët di xoolal askan wi doxiinu réew mi ak càmbaral leen seen alal fañ koy dugal fañ koy génne. Loola mooy seen cër. Bu ngeen demee na ngeen leen ci taxawal. Loola nag maag leen koy yóbbante Yéen ñi nga xam ne yéenay war a dem. Bi ci des nag mooy ngor lu jeex tàkk la, waaye ngor, mbokk yi, amul lenn lu ko mën a jënd. Te réew mi ñu nekk, kaddu dafay jeex tàkk, kaddu dafay jeex tàkk. Da ngay gis kilifa, mbooloo topp ci sa ginnaaw, def la kilifa war a roy ci yow. Li ngay wax tey ak li ngay jëf suba di wuute. Lu mat a bàyyi xel, mbokk yi, buur ya fi nekkoon démb ak barki démb te doonoon ay buur yi àdduna, ñii yilif Kajoor, ñii yilif Njàmbur, ñii yilif Saalum, doonte ne àdduna dong lañ doon wut, ay nit lañ woon ñoo xam ne ñu sàmmoon seeni kàddu lañ. Lat Joor, keroog bi mu waree dajeek tubaab bi, te mu wóor ne ko ne moom mii kat daje bii mu war a dajeek ñoom du neex ci moom tey, xam ne la mu fay fekk, xam ne ne bakkanam war na caa rot. Keroog bi mu ñëwee tàggu Seexul Xadiim war a dem dajee ji tubaab bi, Sëriñ Tuubaa dane ko: Lat Joor, li ngay xëccoo te nga ko bàyyi ak ñi, te nga ko bàyyi ak ñoom, te ñëw ma defal la lu gën li ngay xëccoo. Mu ne ko: xam naa ne mën nga ko, ndax maag yow la woon démb, maag say waajur la woon démb ak barki démb, xam naa la bu baax, xam naa ki nga doon, xam naa cërub Yàlla bi nga am. Waaye nag damaa wax ak samay mbokk ba noppi te bëgguma sama kàddu tebbi ko. Bu sama kàddu tebbi ko, samay sët ak samay sëtaat yépp sama kàddu gi tebbi ko dinañ ko waxtaan. Mbokk yi, lu mat a bàyyi xel. Yow nga mën a taxaw laaj baatu askan wi, di coow, di dikk askan wi ba ñëpp am ci yow yaakaar, ñu voteel la. Bu ñu la voteel la ba noppi, yow nga nangu keneen jóge fee ñëw jënd la, nga dem ànd jeeg moom bàyyi askan wi. Xanaa kàddu. Lat Joor daf ne ko: xam naa ne loolu ma wax dëgg la, waaye sama kàddu daf maa raw. War Sëriñ Seex Mbàkke mu baax ma, Yàlla na Yàlla gërëm ko. Ba ko nit ka ne Mbàkke di nee ñu yow loo wax def ko, mu naa loo wax def ko, Yàlla rek ko man, waaye du ma wax mukk lu ma narut. Ok, ab jaam loolu la war a def. Ku gore doo wax mukk loo narut, waaye toog ak mbooloo di wax ak ñoom te li ngay wax lépp wóor na la ne bu subaa da ngay teg di wax ji, loolu kilifa daf ko war di moytu, mbokk yi, te lu fees dell la, mbokk yi, kàddu yi lu woyof la léegi. Kon nag li ma leen di dénk mooy askan wii leen doyloo ba jox leen seeni baat, ngeen war a dem ci assemblée toogal leen, ngalla bu leen jaay baatu askan wi mukk. Ak lu ñu leen mën a proposé ci ay milliards, askan wi doy wax ngeen lu leen doy ba ñu jox leen lu ëpp lu mat 80 toogu ci assemblée nationale boobu, ngalla bu leen jaay seen bopp, bu leen jël baatu askan wi mukk di ko tayle. Yaxfirullahu li wa lakum wa li jamiil muslimin.
الغفران والكرم ثم سلام على الخلق كلهم.
Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.